Yi may wax ak yow, wax dëgg Yàlla, sama biir bi mooy metti bu baax, parce que fi mu ma dóor xam naa xaw na ma gaañ daal. Fi mu ma dóor xaw na ma gaañ, parce que dama pare pour def sama direct. Dakar woo ma 20 heures moins le quart, comme 20 heures la ñuy dugg, maay njëkk a dugg, ma dem pour mën a taxaw am endroit bu baax pour mën a am arrière plan, background bu baax. Ma génn yor sama autorisation, man ak sama caméraman, ñun ñaar ñëpp am nañ suñu autorisation. Ñu dem ba si ku xam Touba, rond point sëñ Moutala bu sëñ Fallou bi, ñu fekk foofu gars yi ñu ngi taxaw. Man xam naa nu ñuy liggéeyee, ma ne Ouzin nañu gën a avancé ba si kanam, parce que buñ taxawee fii yor caméra mën nañ leen gêner seen liggéey. Ñu avancé ba ci immeuble Diop et Frères bi, ñu taxaw foofu. Bi ñu taxawee commencé di def suñu micro cravate, di xool suñu signal ak yooyu, xawal la fu noonu tuuti ci biir mbedd bi pour bañ leen rek gêner. Loolu lépp ñu ngi koy éviter. Benn waay jóge fële nulle part ñëw ak liifam. Man yëguma woon sax ba xam mi ngi ñëw, mais damaa dégg wax ji, ci laa coupé affaire bi, may wan ko sama autorisation mi ngi nii bi nga xam ne moom la ñu jëlee.
Mais tu t'es présenté au moins, gis na sa autorisation, nga xool sa autorisation.
Non, da bi ma ko séenee avant muy agsi ci man plus de 100 mètres laa loolu laa ko wan autorisation bi. Muy gën a ñëw, ma tàllal kayit bi. Xam nga wax sax mënul jëriñ dara, mais xëy au moins su gisoon lii mu wax ma ne ko autorisation baa ngi nii, autorisation baa ngi nii. Heureusement image yi am nañu ko, mi ngi si internet bi. Mu daal ne sama yoon nekkul ci ay autorisation, daggal ñu saaga, daal ne jóge leen fii. Man tamit ma bëgg dégg ndigal, jël sama sac, sama caméraman tamit jël bagage yi. Mu ne xanaa da ngeen bëgg seen yaram tàng rek, wàcc mu dal ci sama digg ginnaaw ak sama Daf ma dóor, ñetti liif la ma may.
Doo daf la dóor.
Bi ma defee loolu tamit, man tamit métit bi métti na, mais maa ngi koy fixé pour xàmmee ko parmi d'autres, ba bu ëllëgee lu mënta am man ma xàmmee ni kii moom ma def lii. Xàmmee naa waa ji ku ko tegoon parmi 1000 personnes ma xàmmee ko.
Xàmmee nga ko.
Sama caméraman tamit xàmmee na ko, mu tam mu daal ñëw dóor ko, daggal ko saaga ndey. Waa immeuble Diop et Frères bi foofu ñoo gaaw ubbi seen buntu ci suuf, ñu yéegoon ci balcon bi, gaaw ubbi ne gaaw leen dugg fii, ñu daw dugg ci biir pour mën a toog affaire yi sedd, ñu may ñu ndox, ñu doog a xam fan la ñu nekk, parce que lii li ñuy dóoree dafa metti. Suñ la dóoree day doo métit bi day metti tellement que yow doo mën a réagir, li ngay réagir sax doo ko xam.
Mais liif ci jigéen loolu aussi tamit, ah, koo xam ne yor na carte de presse am, yor na autorisation.
Non, man c'est que yor naa sama carte de presse, yor sama maanaam luy wane ne taskatu xibaar laa yëpp yore naa ko, yor sama autorisation ma préfet. Léegi lan la ñu bëgg tamit?
Est-ce que wax nga ko sa kilifa yi aussi ak lan ngeen nar a def?
Sama kilifa yi ñoom ñëpp wax nañu leen ko, ñu ngi saisir, jéem a saisir ministre de l'intérieur, parce que tamit lii man exemple laa si, parce que parmi mes confrères ak mes consoeurs, parce que mënuñu yor autorisation war a liggéey 20 heures nga war a joxe ay xibaar yoo xam ne Touba li fi am tey jii ci wàllu sëriñ bi, lu mu wax ci jumaa ji lépp ñu bëgg ko wan nit ñi. Ah, léegi ñu di la dóor, di la torturer ci sa liggéey, c'est inhumain, dafa barbare ba nga xam ne nit ki su jëm see si yow muy wax dara sax war nga def attention si li muy wax ba xam kii lan la.
Déglu ko ba pare.
Bu la joxee këyit nga xool ko ba xam këyit bi valable na, baax na wala baaxul, mais jóge de nulle part rek di dóoraate noonu comme ça, loolu dafa war a jeex. Dafa jeex.
Sa kilifa yi yëg nañ ko?
Sama kilifa yëg nañ ko, Mbacke Faye yëg na ko, directeur général, ñoom ñëpp yëg nañ ko, parce que dañu am benn plateforme boo xam ne si la ñuy liggéey.
Macky Faye, sa directeur général.
Moom commissaire Bassirou Sarr tamit avisé nañu ko, yëg na ko, neewoon na mu ngi ba neewoon na mu ngi ñëw pour jéem a xool problème bi, mais waa ji moom de toutes les façons mi ngi ci image yi, xàmmee nañu ko. Dinañ jéem a tamit saisir ministre de l'intérieur, parce que loolu la Mbacke yu fay wax pour ñu xool. Mais instant yi may wax ak yow, man xool sama état de santé laa gën a kii, parce que sama biir bi mooy metti ba mënuma wax.
Tout à fait, donc.